Sujootal nit dafa xaram tifaa xan ci alxuraan ak ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mooy deuxième partie bi nga xamante moom lay leeral ci sujoot. Sama xel dafa dem ci ay mbir yoo xamante ni caaxaankat yi dañ koy jéem a layee naan kon lan moo tax maam Aadama Yàlla wax ne Iblis ne ko sujootal ak malaaka yi nañ ko sujootal. Loolu laa bëgg a leeral ak yeneen yi wax. Lan moo tax Yàlla wax maam Aadama na ko Iblis sujootal ak malaaka yi? Loolu Yàlla subhaanahu wa taala la soob. Moom moo digal malaaka yi ak Iblis ne leen sujootal leen maam Aadama. Wa id qulna lil malaikati usjudu li aadama fa sajadu illa iblisa aba wastakbara wa kaana min alkafirin. Xam nga loolu digalu Yàlla la. Yàlla moo ko digal maam Aadama, moo ko digal Iblis, digal ko malaaka yi. Yàlla nee na malaaka yi def ko ba mu des Iblis. Iblis loolu moo ko génne, moo ko def yéefar, ndax ndigalu Yàlla la mooy. Xam nga foofu dafa leer nañ. Wa iz qulna lil malaikati usjudu li aadama. Ba mu waxee malaaka yi sujootal leen aadama ak Iblis, malaaka yi def ko, Iblis bañ. Foofu ndigalu Yàlla la. Léegi génne leen alxuraan fan la Yàlla waxee ne doomu aadama na sujootal moroomu doomu aadama? Fan la ko waxe? Waaye contraire loolu moom moo amaat ci alxuraan. Alxuraan Yàlla dafa wax ne dafa ñëw fekk nit ñi di sujootal ay jant ak weer ak lu ne, seen xërëm yeeg. Yàlla ñëw ne leen laa tasjudu li samsi wala lil qamar, bu leen sujootal jant te bu leen sujootal weer. Mu mel ni da nga ne Yàlla kon lan lañ war a sujootal? Mu ne wasjudu lillah, sujootal leen kan? Yàlla. Alladi xalaqahunna, Yàlla mi nga xamante ne moom moo sàkk yooyu yëpp, lépp loo fi gis moo ko sàkk, sujootal leen kooku. Xanaa kon lii leer na. Kon da nga ciy déggee ne ñun amuñu ndigal ci pour ñuy sujootal kenn ku dul Yàlla. Waaye nag Yàlla joxoon na malaaka yi ndigal pour ñu sujootal maam Aadama ak Iblis. Texte bu leer nañ. Mais yow amoo texte boo xamante bu lay wax ne sujootalal nit, amoo ko. Beneen bi mooy loolu bu daganoon ci malaaka yi ak Iblis, loolu Yàlla daf ko xaraamal ci ñun, ci suñu diggante, wala ñuy sujootal leneen. Ñu ñëwaat ci beneen mbir. Des fois ñoom dañuy faral di wax naan waa lan moo tax frère yonent Yàlla Yuusuf yi alayhi salaam ak baayam ak yaayam ñëwoon sujootal yonent Yàlla Yuusuf alayhi salaam. Loolu tam loolu nekkul lay. Ñoom dañoo ñëw sujootal seen frère. Naka noonu tamit ay ba ak baay bi ak loolu mu nekk firi géntug yonent Yàlla Yuusuf alayhi salaam. Inni raaytu ahada asara kawkaban wa samsa wal qamar raaytuhum li saajidin. Dafa mësoon a gént ne baay man de gis naa jant weeg weer weeg bidéew yi ñu may sujootal. Yàlla ne ko bul nettali gént gi sa mbokk yi, dafa gudd. Ba Yàlla dogal ba mu am ngañaay ci gàttal xista yonent Yàlla Yusuf dafa gudd, mu ñëw ñooñu ñëw sujootal ko. Waa loolu lenn moo am, mooy que ne charia yi nga xamante ne moom moo paase woon, comme charia yonent Yàlla Yusuf, charia yonent Yàlla Moussa, charia yonent Yàlla Isa, charia yonent Yàlla Daawud, yonent yi yëpp, loolu nekkul suñu charia lu dul loo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw feddali ko, comme lu mel ni tawxiid, wéetal Yàlla. Xam nga wéetal Yàlla loolu yonent yëpp moom la ñu woote. Yàlla nee na walaqad baasna fi kulli ummatin rasulan an ibudu llaha wajtanibu taaxut. Mu ne yonent bu mu mësti yónni dama ko wax ne ko na woote nit ñi ne leen nañu jaamu Yàlla, moytandiku bokkaale, mooy taaxut, jaamu keneen ku dul Yàlla. Loolu yonent yépp ñoo ci bokkaale, ñoo ci bokk.
Ñoo ko bokk, nga xamante dañuy woo seen nit ci tawxiid. Waaye dafa am ay jëf yoo xamante ni yeneen jaamu Yàlla yoo xamante ni yonent bu nekk moom la yellool. Kon boog ak xeetam ca lay yem, ak xeetam ca lay yem. Gis nga ko, comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax ne man de defal nañ ma fépp mu nekk jàkka, sama xeet defal nañ ko fépp mu nekk jàkka. Loolu da nga ciy déggee ne kon amul woon ci yeneen xeetu yonent yi. Gis nga ko. Beneen bi tamit Yàlla wax nañu yéen kuntum xayra umma, yéen yéenay xeet bi gën ci xeet yi. Kon moo lay wan ne ñun am na lu ñu jagoo, ndax Yàlla daf ñu wax ne yéen yéenay xeet bi gën ci xeet yi. Xaw ma ndax di ngeen bàyyi xel li may wax. Dafa am ay mbir yoo xamante ni dafa daganoon ci ay yonent, mu ñëw suñu jamono daganul, yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaraamal ko. Am yoo xamante ni dafa xaraamoon ci ay yonent, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw daganal ko fii. Ma joxaat ci beneen misaal, yonent Yàlla Aadama moom laataa nit ñee bari, sharia moom xaraamalul woon frère di takk sœur, xaraamalu ko woon. Waaye suñu yonent ñun frère mënta takk sœur, sœur mënta sëy ak frère. Xanaa loolu leer na. Kon foofu ngeen di daw di làqatu, foofu du làqatukaay. Sujjóot Yàlla rek lañ ko war a defal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na su fekkoon ne dinaa digal kenn mu sujjóotal kenn, ni kon soxna laay digal mu sujjóotal borom këram, ndax àq bu rëy bi nga xamante ni moom la soxna yoreel borom këram. Waaye ànd ak àq yi li muy rëy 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 rëy, yow soxna si digaluñ la nga sujjóotal sa borom kër. Mi ngoog. Barakallahu fiikum, jazakumullahu xayr.